Ci turam ak santam, di leen baalu àq, waaye di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole ñu jéggal. Tabarakallahu, ci bis bi ñu bàyyeekoo mu nekk suñu ginnaaw, di bisu Tabaski. Yàlla nañu Yàlla nangul lépp luñ ci jëfandikoo ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu sunna yi. Waaye itam ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekk déwén yu bari, téeméeri Tabaski yu ak li jàll, ñu ànd ak wér, fekk ak wér ak tal, ci barke yonent Yàlla Muhammad. Xam naa ñu yëkkati ay kàddu rek ci ndigalal Sëriñ Cheikh Adama Ka, bi nga xam ne tabaarakallaahu moom la ñu àndal ñëw fii tey ci boo xam ne tabaarakallaahu dëkk bu ñu nii la ñuy ñëwee ba ah, lii kay su ma ko waxoon maa jiite yoon wi, ndax fi laa jële soxna, tabaarakallaahu. Ñëw fii itam ci bis boo xam ne bis bu jara fekke la, muy bisu alquran. Ndax mu nekk bisu alquran mooy bis boo xam ne nit dafa foor, waaye itam Yàlla may nit lu foor, muy doom, mu neex lool ci xol, kenn ku nekk bëgg ko. Waaye nag la ko Yàlla mayee itam, wëlbati ko tegal la ci ay sart ne la doom ji ma la may kat ay responsable la yoo xam ne ëllëg si biir yow mii ma ko may dinaa la laaj ci lan nga ko yar, waaye itam ci lan nga ko nandal ba man maa topp ci li nga xamante ni man Yàlla loolu laa bëgg. Mu mel ni jëmm ji keroog bi ko Yàlla mayee doom bi, ba doom ji fendeeku, mu xam ne Yàlla loolu la ko ci sant, da koo jël jox ko alxuraan, jox ko Cheikh Adama mii, ne ko alxuraan laa soxla ci moom. Tabarakallahu, Cheikh bi itam téye ko ngir def ci moom alxuraan jooju. Tabarakallahu, jàppee ko itam nag comme ni mu jàppee ak njabootam. Wax naa léegi ci kër gi biñ koy yeb, may leen man day ren laa am 8 at njaareem wala 8 yu manqué tuuti, waaye 2 at yi ci laa xam ne julli Cheikh Adama juru ko. 2 at yi ci laa xam ne du taawam. Te du ma jóg ca kër ga. Yaakaar naa ne ñi dëkk Idi Ber ñëpp xam nañ ne kër ga moom, ku ma soxla rek xaar ma fa suba balaa ngoon nga gis ma, wala nga xaar ma fa timis bala ngaa tëdd ma gis. Waaye 2 at yii laa doog a xam ne Cheikh Adama jur julli du taawam. Kon tabaarakallaahu, loolu rek firnde la ne biñ ko ko andilee ngir alxuraan it, téye na ko ngir alxuraan, waaye téye na ko it ngir njaboot gi nga xamante ni moom la ko Yàlla jox, mu boole ko ak njaboot googu muy genn njaboot. Waaye itam di sant itam waajur bi nga xam ne mooy itam bi ko Yàlla joxee, nangu na ne Yàllaa ma ko jox, kon naa ko delloo alxuraan, mu xam alxuraan. Ba tey tabaarakallaahu, loolu ñoom ñëpp ñu doon sàkku, Yàlla may ko ko tey, mu wàcc téere boobu nga xam ne tabaarakallaahu moom la ñëpp bëgg, muy téere alxuraanul karim. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Amiin.
Waaye itam képp ku jox ay jéego ñëw fi, Yàlla na Yàlla faj say aajo.
Amiin yaa rabbi.
Jéego yi ñëw yeeg dellu yëpp, Yàlla ko Yàlla muy tuyaaba. Te ñaan ko dafa baax, waaye même buñ ko ñaanul, Yàlla dana ko def. Bisu alxuraan, Yàlla benn bis rek la am, muy alxuraan. Benn téere rek la am, alxuraan. Waxam alxuraan la. Kon képp ku teral alxuraan rek, Yàlla teral, te lii ngeen def teral alxuraan la. Mooy bàyyi seen yitte, xëy ñëw ci bisu alxuraan ngir ñëw yendu ci koo xam ne tabaarakallaahu dafa wàcc alxuraan. Muy mbégteel waajur yi, di mbégteel képp ki ko yoroon, waaye di mbégteel képp koo xam ne tabaarakallaahu tey yaa ngi dëkk ci gox bi, xam ne tey ëllëg si biir ñoom waa alxuraan kat bu saa yu mettee ba metti, tabaarakallaahu ñoom alxuraan la ñuy woo. Kon tabaarakallaahu yal na Yàlla def ko muy njiglaay ci moom, waaye def ko ci muy njiglaay ci ñi fi nekk ñëpp. Ci loolu nag lañ doon ubbi rek. Li ñuy def mooy incha allahu danañ ko bàyyi. Xam naa ne heure bi xat na torop, ndax tàkkusaan jot na, oto lañ yor, te wax dëgg Yàlla borom oto bi ay yitte la yor, te am na lu ñu waxoon ak moom, waaye du mën a ñàkk jëmm ji di julli incha.
Incha allahu mu yëkkatil ñu fi ay aay alxuraan yoo xamante ni dañ koy def, ay aay yoo xamante ni dañ ci sàkkuwaale ñaan, ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ñun ñëpp defal jàmm. Waaye tabaarakallaahu Yàlla may ñu nawetu naataange. Waaye tabaarakallaahu kenn ku nekk sa bëgg-bëgg yaa ko xam, muy si nëbb, Yàlla boole ñu saafaraal ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, jotaay bi daal bëgg nañ ci lool, kontaan nañ ci lool. Cheikh bi bëgg nañ ci lool. Waajur yi xam leen ne cheikh bi bëgg na. Wax dëgg Yàlla, yàgg kontaan gun kontaan ak waxtaan gun waxtaan ca kër ga ci mbégte moo waral sunu naaje fii. Kon jàpp leen tabaarakallaahu, julli itam yàgg na fa lool, waaye itam wax dëgg Yàlla xale bu yaru la nag, bu neex a yor, boo xam ne man sama jëmi bopp xam naa ne mënoon na faa ne ba xëy fa takk soxna, ba xëy fa nekk samp kër. Tabaarakallaahu, ku dëkk idi beetu ko jàmbat, ndax cellam jii dey bu ñëw ci kër ga moo ngi koy fekk. Wax dëgg Yàlla, mosuma dégg ñëw fekk muy coow wala muy xuloo wala julli toogal wala diw toogal, moo xale ya ci kër gi. Kon loolu itam tabaarakallaahu sant Yàlla la boo xamante ni lépp lu ay waajuram yaakaaroon ci moom mi ngi ci moom. Xanaa yu ñaan Yàlla kay loolu Yàlla bu ci dara soppeeku ci barke salaatu faatihi. Dénk nañ ko, lañ ko dénk, Yàlla na ko dégg te jëfe ko. Kon julde, bismillah, nga jàngal ñu ay aaya yu néew rek, bu ko defee ñu doog a jox ustaas mu àggale kàddu yi, insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل عليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di ko sant ci lim ñu baaxe ba ñu teewe jotaay bii nga xam ne jotaayu dolleeku la, jotaayu yërmande la, jotaay boo xam ne dañ ciy sargal koo xam ne dañu ko tànnoon, yebal ko ci daara ngir mu dolli ko ci alquran, ba am njàngam Yàlla matal ko ci alquran, mu ñëwaat ci njabootam. Yàlla tànnal ñu nag liggéey bi mate ci weer wu sell, waaye itam ñu dëggale ko, sargal ko ci bis bu sell. Weer wu sell mooy weeru tabaski, ñu koy tudde zul xijja. Zul xijja benn la ci ñeenti weer yi Yàlla seppi ne da leen a wormaal, ne weer yépp weer yi Yàlla lañ, waaye tolloowuñ ci ngëneel. Yàlla bu waxee ci alquraanam ne: inna iddata shuhuuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinul qayim. Nee na weer yi nga xam ne ñoo tënk at mi 10 weer la ak ñaar, waaye ci 12 weer yooyu Yàlla nee na tànn na ci ñeenti weer, tudd leen weer yu ñu wormaal yi. Ñeenti weer yooyu nag, ñett yi dañoo sësaloo, dañoo taqaloo, benn bi nag am weer yu fi dox mu soog a ñëw. Ñett yi sësaloo mooy zul qaada, mag ñi daan ko wax diggu tabaski, mooy weer wi jiitu tabaski. Bu ñaareel bi mooy zul xijja, muy weer wii ñu nekk, muy weer wi nga xam ne bu amee 10 fan ca la ñuy tabaski. Bu ñetteel bi mooy muharram, Mooy weer wiñ nar a dëgmal ci kanam incha allahu rabbi, ñu koy wax tam xarit. Bu ñeenteel bi mooy rajab, ñu di ko wax ndeyu koor. Kon alhamdulillah bi Yàlla defee xéewalu liggéey ba mate ci weeru zulxijja, weeru tabaski. Xam naa liñ ciy wax rek mooy dañ ne ku dul sant nit doo sant Yàlla. Liggéey bii mat, Yàllaa ko dogal, waaye wutal na ko sabab nag, wutal na ko ñum ko jaarale. Ñum ko jaarale bi ci njëkk mooy waajur yu baax, ndax dara gënte nekk chance nga am waajur yoo xam ne dañoo doyloo Yàlla ci yow doom, doyloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow miy doom, te doyloo Yàlla ci doom ak doyloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci doom munta weesu xeeti yar yu bari nekk fi, xeeti njàng yu bari nekk fi, nga ne kat yarub diinee ma doy, njàngum alquran moo ma doy. Ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ne ca la ak yiw nekk ak mbaax, dëgg-dëgg kenn mënta jël yiw gu gën a kawe yiwug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye kenn mënta jël baax gu kawe mbaaxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey yonente bi moo ne xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Alquran garanti la, alquran itam laissez-passer la ëllëg aljanna. Ndax yonente bi dafa wax ne yuqaalu li saaxibi alqurani irqa warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Bu yowmal qiyaamee kenn ku ne ni àjjana yi wuutee, ñu naan am na naim, am na àddina, am na xuldu, am na yeneen ak yeneen ba ca firdawsi bi gën a kawe. Kenn ku nekk ni sa tolluwaay ci alxuraan mel rek, kenn ku ne fa nga yem ci alxuraan rek fa la sa àjjana di toll. Ku la gën a kawele ci alxuraan gën laa kawe ci aljanna. Kon fi mu ne nii li ma tax sante foofu mooy moom mii ba ko ay waajuram tànnalee alxuraan, jël ko jébbal ko cheikh bi rek, doyloo ko ci njàngum alxuraan, booba la jënd këram ci aljanna, booba la jënd këram ci aljanna. Ndax boo demee ci risalatu Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani yi, danga cay fekk sax ñu koy wax ne léeg-léeg sax Yàlla xool jaam ñi ak seeni mooy Yàlla yu bari, bam naan téemaa wàcce asamaan rek mu fekk si suuf, te loolu bu ko defoon day nekk alkane gu rëy. Waaye nee na bu gëstoo xool xale yi tout tànk yi jàng alxuraan, mu daal di ciy rus melokaan woowu muy njàngam alxuraan bi ba bàyyi mbugal même naroon a wàcc. Nga xam ne fi mu nekk donga daara bi lay romb di yor potam, boo ko yëgee boo ko yëgul, bokk na ci ñuy participer ci li tax nga am sécurité, ci li tax nga am stabilité, li tax nga am dund gu dal, am jàmm. Kon loolu lu jara sàmm la. Bu weesoo loolu nag, cheikh bi ku mat a dénk njaboot la, ndax mag ñi daawuñu laaj ku la jur, waaye dañuy laaj ku la yar. Waaw, te am na mag mu baax mu ma waxoon ne ma doom du mbokk, du xarit, du dëkkandoo. Loolu waxin la, mooy weesu na mbokk, weesu na xarit, weesu na dëkkandoo, waaye doom sa bopp la. Kon ku la doyloo ci doom ba jox la ko muy boppam, kooku nag wax dëgg Yàlla nawloo na la, naw la, am na ci yow yaakaar. Waaye moom mi itam buñ amoon ci moom yaakaar ba noppi mu desee mate lañ koy doyee, ak jaaxle dina juddu lool. Waaye moom Yàlla da ko defal li gën a kawe, muy xam-xam boo xam ne dafa ànd ak yar. Dañu waxoon ne waalam bi anna al adaba zinatul aalimi wa xilyatul aaqili wal mutaxallimi. Maanaam teggin fi mu ne nii ki jàng ba noppi dafa mel ne ku sangu rek. Ki sangu nag bala moo mën a génn faaw mu solu. Sangu ab sañsee koy wane, ab sañsee koy fësal. Sañseb nag xam-xam nee na mooy yar. Te moom wax dëgg Yàlla am na yar, am teggin, ba mën ngaa jàng ba noppi sax jàng lu bari ci téere. Moom mii ci ay doxiinam ak waxiinam ak comportement dina la jàngalaat lu bari bari ci yar ak teggin. Te itam sharia al islaami yi itam du ko fowe ci lenn, moo xam ku mu yilif ci soxna la, wala ku mu yilif ci doom la, wala ku muy jàngal, wala ku mu sañ a waxal, wala ku muy xaritool, te ku muy wax àndal itam ci dëgg rek lay ànd ak yow. Waaw, ndax defe naa ne kii bi muy ñëw ci sama kanam la, booba tuut tànk la woon lool. Waaw, waaye ñu sàmm ko, yar ko. Te li ma ci gën a bàyyi xel mooy maanaam bi mu xàmmee rek dafa xàmmee ci fonk waxtu yu juróom. Te ba nii fan yi ma nekkandi ca kër ga, wax dëgg Yàlla gis naa ne même bu fi cheikh ba nekku sax, bu waxtu julli juróom jotee kenn du ko soññ, moom mooy dem jullil boppam. Waaw, loolu ku la ko yaral rek fi mu ne nit mën naa jàng sax te du am yaru tàmm julli. Ku la defal loolu ci sa njaboot, loolu lu jara bàyyi xel la bu baax a baax. Moom nag liñ koy dénk moom mii nga xam ne mooy aji ñëw ji, mooy indaale na fi alquran, na fexe nag ba dund ko nag. Sayyidatuna Aïcha biñ ko laajee ne ko Seydina Muhammad lan la rawee ñëpp, mu ne kaana xuluquhul quran.
Mu ne Seydina Muhammad li mu rawee ñëpp mooy yemutoon ci jàng alxuraan, waaye da koo dund. Alxuraan ji dox la woon. Kon moom itam ginnaaw def nañ ci moom alxuraan ba indi ko fii nag, ab liggéeyam mi ngi soog a commencé de. Dañu wax ne xale saa yu jàngee alxuraan ba xam ca dara, du ak njàmbaaram, njàmbaari waajuram la ak njàmbaari ñañ ko dénkoon bañ taxawu ko. Kii kañ la war a feeñal njàmbaaram? Mooy liñ koy ñaanal bu ko Yàlla nangoo, muy gudd fan, wér, ba mu samp njaboot, ba bor bi ko waajuram lebaloon mu fay ko ca njabootam. Ndax boo jàngalee sa doom alxuraan, defal nga lu rëy waa dëkk bi. Fi mu ne kii tey li ñuy séentu ci moom mooy bu ñu soxlaa imaam ci waa dëkk bi mu mate ko, bu ñu soxlaa ku war a tudd doom mu mate ko, bu ñu soxlaa itam ku mën a taxawu ku génn àdduna mu mate ko. Parce que Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dane ku munta tudd sa bopp, munoo takkal sa bopp sëy, munoo sang sa bopp, munoo jullee sa bopp, munoo dugal sa bopp ci bàmmeel, waroo seetaane fu ñu toroxale daara. Daara moom bor yooyu moo ñu ko lebal ñun ñëpp. Kon ñu ngi koy soññi ci loolu bu baax a baax, ñu gën koo jàppale ci mu sàmm li mu indi woon. Nga xam ne alxuraan nag boo koy ree du loola sañ, loola neex nga def de. Moom ñu bëri liñ sañ, donte amul kenn ku sañ ak mooy Yàlla, waaye nag da caa rawati. Ndax ki jàng ba noppi di mooy bàkkaaram moo gën a grave nag ki jàngul. Loolu lu jar a bàyyi xel la, dañ ko ci sàmm bu baax a baax ci njub gi, sàmm ko itam muy nafar nag. Leen ko soññ leen nga ne ko diw jëlal téere bi nga nafar. Yonent bi daanoo taahadu bil quran fa innahu la ashaddu tafallutan min al ubili ibili fi uquliha. Nee na alquran nafar la laaj de, ndax nee na alquran ni mu gaaw a rëccee, nee na mi ngi mel ne gëléem gu ñu yeewee ci caas. Kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel. Xam naa dañuy wax ne bu guddee moom daanaka doo guddal, te yiw yi mat na, ndaxte kilifa yii liñ fi wax ci lu rafet mënuñoo wax lu ko kawee. Waaye dane nag boo fekkee lu baax, wax dëgg Yàlla faaw nga seede ca. Moom mii dafa am affection, moom xale bi bu ko liyee ak waa kër gi, maanaam cofeel boo xam ne moo dox diggam ak waa kër ga. Ba barki démb rek maa ngi toog ak soxna Xawa, soxna Cheikh bii, dañu toog ba si yàgg rek mu bënn bëtam di jooy. Ma ñu laaj ko ne ko luy jooy, looy jooy? Mu ne ma xale bi nar a ñibbi, xale bi nar a ñibbi. Ce qui veut dire que moom wane na comportement boo xam ne neex naa nekkal. Ku neex a nekkal kay mooy koo xam ne bu la tàggoo nar laa wan ginnaaw, sa xol tooy ngay jooy. Waaye itam mooy wane ne itam Awa defe na ko ni doomam, sopp na ko, am cofeel. Li ko cheikh bi dénkoon itam na nee na na xam ne kër ga kërama, njaboot ga fa nekk ay rakkama. Bu ko defee lépp lu mu xewle, lu xew ci moom na ko waa kër ga yëg. Foofu itam lu fa xew moom itam na koy yëg, ndax demalante ak dikkalante mooy rataxal ak mbokk. Xam naa daal loolu moom laa ne woon naa ko barkeeloo ci jotaay bi. Lu ci mat ñu ngi koy sant Yàlla subhaanahu wa taala, lu ci xaw a sooxe suñu xam-xam bu gàtt la ak suñu lompañ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu jéggalu ñëpp, ñaan borom tabaaraka wa taala boole ñu jéggal, ñu nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp ak ñu fi teewul, di ñaan borom bi bindal ñu yiw, di nuyu itam fa tabarakallahu kilifa yi nga xamante moom lañu àndal, ñu bàyyi seen itte yëpp, tabarakallahu daal di ñëw gunge ñu ci bis bu sell bi, comme ni ko oustaz waxe. Ñu toog suñu côté ndeyjoor mu Mouhamad Xaali Diop, dëkk fii ci Ndula, nekk doom ci Baye Saliou Diop, waaye itam ñu maamam sanc Tawa, moom mooy Oustaz Mouhamad Xaali Diop, moo ñu féetee dafa ndeyjoor. Kii toog ni Oustaz Mouhamad Jaxate, dëkk foofu ci kër gu mag, waaye itam nekk sët ci Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu. Kon tabarakallahu moom itam dafa bàyyi itam yëpp ñëw ànd ak ñun ci lii. Mu nekk ko xamante ni fa tabarakallahu moom mii ku jàpp ci daara ji la, fa tabarakallahu formel ñu daara ji, defal ñu itam formation bu jàngale ba daara ji taxaw. Loolu moom mii moo ko def. Kon fa tabarakallahu ñu ngi sant Yàlla baax di ko sant. Ñu yëkkatiwaat nag suñu cant di leen ko jëme gannaaw ba ñu sant Yàlla, rawatina nag waajuram yi nga xamante ne nii moom moo wóolu woon Yàlla, wóolu ñu daal di ñuy dénk doomam li yonent bi waxoon al waladu qitaatun, doom dogit la ci waajuram. Mu mel ni ku dagg ci yaramam rek jox la, ku dagg Yaram ci yaramam jox la, kooku deseeletu la dara, kooku def laa wóolu. Doom mel ni ku dagg ñu fekk yaramam rek dagg ci ne la am lii. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax, waaye di gërëm waajuram bi baax a baax, kóolute googu mu am. Fa tabaarakallaahu, moom mi nekk na daara ja ba bés ni ki tey. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñu sant ci Yàlla ji moom baax, ndax rusloo wuñu. Ndax benn bi mooy musuñu maa woo ne ma kaay atti ji moom, ngeen jéggal, musu kaa def. Musuñu maa woo itam ne ma jël na alalu jàmbur. Musuñu maa woo ñu ne ma lam wax ak feek jigéen wala lam def ak feek jigéen, musta am. Téye na tànkam, téye na loxoom, téye na làmmiñam. Idi bee li muy yaatu yaatu yaatu, léeg-léeg sax am ko ko woo xas ko ne ko waaye xanaa du mel ni fii du say mbokk rek fi nekk, waaye moom tànkam la téye rek. Kër ga la yem, bu jógee ci kër ga mooy service lay doon. Nekkoon na ci daara ji nag, kenn ku ne xam na daara dina tënk ci ñett: al ilmu wal amal wal ibaadaat. Lii moo tënk daara. Daara dana tënk xam-xam, mooy da ngay jàng. Daara dana tënk itam jaamu Yàlla, comme ni ko Oustaz waxee sànq. Daara dana tënk nit ci liggéey. Boo amee xam-xam te mënoo jaamu Yàlla, sa xam-xam bi du jël yu bari. Boo mënee jaamu Yàlla amoo xam-xam, du dox. Boo boolee nag am xam-xam, mën a jaamu Yàlla te mënoo liggéey, da nga soxla dara te du faju. Ndax ëllëg si biir boo ko tàggatee ci woon ko ne lii kat da nga war a ñàkk ci sa yaram, bu jógee foofu bu ñibbisi fii, buñ ko nee defal demal fa nga ñàkk, dana xam ne góor dafa war a ñàkk. Lii la woon. Ma daa ma nag dégg nañ ci yu bari, waaye ma ci dégg jógu ci baayam, jógu ci yaayam, jógu ci fii. Loolu ñu ci sant Yàlla baax. Lépp lu ma ci dégg, dégguma ko ci baayam bii, dégguma ko ci yaayam, dégguma ci fii ci fii. Waaye lépp rek Yàlla borom subhaanahu wa taala defal nañu sutura. Moom nag léeg-léeg dañuy juuyoo moom, saa su fekkete ne jóg bokk na ci lan jàngal laa jote nit ki julli loolu la. À part loolu seetum gisuma leneen lu mooy jote leen nit. Jàngal, jullil, tee sa tànk, tee sa loxo di rek, amul leneen lu may joteeg nit. Man nu nit mën a mel ne te muy jaamu Yàlla, respecté borom subhaanahu wa taala rek, man mën na ànd ak yow. Waaye li gën a jël sama xol moom di ko génne moom mooy ku sàggane jaamu Yàlla wala ko xam ne ab tooñkat la. Kon ndénkaan bi nga xamante ni moom la ñu dénkoon moom mii di Omar Ba mii, am xel mu dal lool, nga xam ne wallaay maa ngi ko doon wax sànq ci biir néeg bi, moom du ma woo sax ne ma ana julde nangam, ndax xam naa xelam dal na foofu. Depuis mu fa demee ba tey, maanaam man kay maa koy woo ne nekk julde nangam, waaye moom mi du ma ne ma julde nangam, déedéet, du ko laaj sax. Yaayam bi itam nekk ku baax lool, fa tabarakallah. Dégg nga, kon yooyu yëpp ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen gërëm yéen waajur yi ak mboolem mbokk yëpp nag. Comme ni ko oustaz waxee aussi, moo si nekk tey moom mii bu defee safaan coobaram la, moom soob bi mu def ko, waaye yariwuñ ko ko, séentu wuñu ko, séentu wuñu ci moom itam mu def ak ñaawteef nag, séentu wuñu ko ci moom de. Waaye li koy dénk mooy na moytu di ko ay àndandoo yu baaxul. Ngeen baal maq nag. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñëpp ñu yàgg ànd rek nga mel ni ñoom. Ah, loolu sooy ànd ak nit da ngay seet ñoo xamante nii ñu jub la nga ànd ak ñoom. Loolu nañ ci bay xel. Beneen mbir bi tam mooy loo xam ne dinaa ko ñaan baayam, muy waajuram bu góor, na góorgóorlu si ñaar. Loolu maa ko ko ñaan, na fi taxawal jàkk, taxawal fi daara ci kër gi. Génn nga say doom, jàngal nga leen, xam nañ alxuraan, taxawal ci ñaar yii: taxawal ci jàkk sa kër, taxawal daara sa kër. Incha Allah rabbi dana dem a dem dem ba tund wi ku fi bëgg laaj diine dana ne dem leen kër Omar Ba, incha Allah rabbi. Taxawal fi jàkk, taxawal fi daara. Te su ngeen demee bay màng daara ji moom, bu mu gental, na am ko fi des téye daara ji. Ki fi des téye daara ji, na waa tund bi yépp jël seeni xele Jox ko ki fi nekk téye daara ji. Te nag buñ ko jox téye daara ji, jox ko ko jox ko mbokk rek, déedéet, waaye nañ koy téye ay tànkam moom yor daara ji. Su ko defee métti premier bi dina métti, ndax tey suñu daara ja 14 at ci ren la am, métti woon na lool, waaye alhamdulilah at mu nekk rek Yàlla dina ci gën a def jàmm. Ku la ne daara neex na fii téye ko taxawal ko moom yombut, waaye loolu daal maa ngi ko koy ñaan. Benn, na fi taxawal daara, xale yi di ci xëy di ci gont, tund yi ku nangu nga indi sa doom, te ni li mu xam ak as néew mën na jàng nit ki ba mu mën na jàng nit ki ba mu wàcc alxuraan, loolu moom mën na. Léegi su ko defee boo taxawalee sa daara dend lef ab jàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al madaarisu qabla al masajid, na ngeen jàng jiitu ngeen di dem ci jàkk yi, na ngeen taxawal daara jiitu ngeen di dem ci jàkk yi. Bu fekkee dangaa dem ci jàkk jàngoo, boo jiitee di subhanallah dana bari lool, dégg nga, ay musiba rek ngay def. Waaye bu fekkee dangaa njëkk daara, njëkk taxawal daara, doo ko dem ci jàkk, loo fa wax rek fa tabarakallahu mën naa jub. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di waxaat ne man bana lillahi masjidan baniyallahu lahu baytan fil janna. Képp ku tabaxal Yàlla ab néeg muy jàkk nga def ci sa dërëm bii, Yàlla borom subhanahu wa taala dina tabaxal ab néeg ci biir aljanna. Kon suñu xaalis dépassé wuñ ko ci lu ëpp jàkk ak daara. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jàkk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ko taxawal ku ne nga tabax ko, borom subhanahu wa taala dina la defaral ab tabaxal ab néeg ci biir aljanna. Jàkk bi nag jaadu jarul ne nga naan dafa war a rëy ak dafa war a kii, defal jàkk rek nga yéene ci jàkk, yéene ci ak njubu Yàlla borom subhanahu wa taala kese. Te jàkk ji nag buñ ko taxawalee, buñ koy tëj rek ngeen bañ caa jaam Yàlla. Buñ ko taxawalee dinañ ci jaam Yàlla, ndax ñi xam nañ, jàng nañ, muy moom muy moromam yi fi nekk. Kon loolu boo defee loolu sëñ Omar, ay at a nga ñëw ci kanam, dina tund yi ku fi soxla ci diine dana ne demal kër Omar Ba. Loolu Yàlla moo la ko jox, Yàlla moo la ko jox, Yàlla moo la ko jox. Kon loolu nañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Su ko defee rek ay at ak ñëw ci kanam, lu ci lu yàggul rek, lu fi nit bëgg ci diine dina ne dem leen kër Omar Ba. Ku fi soxla dara ci comme ni ko Oustaz waxee ci lu jëm ci diine, dem leen kër Omar Ba. Loolu nag yow la la waroon ci doom yi moom def nga ko, muy taxaw nga jàngal leen diine. Loolu dafa bokk ci àqi waajur ak doom. Kon loolu fa tabarakallahu ñu ngi sant Yàlla baax, di la sant ci loolu, waaye di la ñaan ñaar yooyu, daara ci kër gi, jàkk ci kër gi. Loolu mooy la xamante ni dafay dugg ci sadaqatu jaariya, la xamante ni bés boo fekkete ne dangaa wane gannaaw ñibbi ca borom ba danga ko fa fekk. Lii mooy li jëriñ doomu aadama. Beneen bi itam, Yonent bi dafa waxoon ne képp ku faatu ñàkk nga lépp ba mu des ñett. Tuddoon na ci sarax buy dund ba faaw, moo xam teen boo gas wala robinet boo xëccoo wala garab goo jëmbat wala doom joo bàyyi sa gannaaw mu lay ñaanal. Ku Yàlla dogal nga jël sa doom bi jàngal ko alxuraan, bés bu la suuf waree mu tiim sa bopp bi ñaan ci lam ñaan Yàlla da koy def. Surtout mulk ngi nii rek, ku ko jàngal ab néew Yàlla da ko mbugal. Ah, léegi nag rawati yow nga jàngal say doom ba ñu wàcc alxuraan baqara boo laa daay, loolu wax dëgg Yàlla lu ci kenn jële, loolu lu am solo la oustaz. Su ko defee man nag sama xol sedd ci moom lool, moom muy di xele bi. Incha allah rabbi bu góorgóorlu woo itam, jox nañ ko loo xamante ni ne bu ci jàppee du torox àdduna, du torox àllaaxira. Joxuñu ko xaalis nag, waaye liñ ko raw jox moo raw xaalis foofu. Bu ci téyee incha allah dina tedd àdduna, dina tedd àllaaxira, te di ci kaw lay nekk ba faw incha allah rabbi. Bu ko téyewut nag, li ñu mën mooy tool baa nga ne ruujal, jiw baa ngi nii béyal, jël nga béy, béy moom moo koy defal boppam. Waaye bu ci téyee de incha allah rabbi dana am avancement àdduna, am avancement àllaaxira, te du ñee moromam ci lenn ci kattan borom subhanahu wa taala, te fépp fu ko nit gis dana ko naw ci incha allah rabbi. Am nañu yaakaar ci moom loolu dana ko def, ndax ko xamante ni nii mu juddoo léegi xele avant muy xamee lay ndeyjooram càmmoñ lan la xam, julli, woor, jàng alxuraan rek la xam. Bu la ñaanal sax day nangu, bu lay ñaanal sax day nangu. Kon rek loolu ñu ci bàyyi xel baax a baax. Kon su ko defee xam naa ne comme dañoo ànd ak ñoo xam ne dañoo war a dem, dinañu dellowaat kàddu bi Oustaz Mouhamed Khary Diop. Su ko defee kàddu bi desuwaat ci Oustaz Mouhamed Diakhaté. Su ko defee itam incha allah rabbi xëy na fekkee ni kilifa yaa ngi fi, ku ci am lu muy sànni sànni ko, bu ñu paree oustaz ñaanal ñu Waaye maa ngi leen yëgal daal, kii sant naa ko ba ci kanamu Yàlla, gërëm naa ko. Maa ngi ñaan fépp fu borom xam-xam di yegg, Yàlla na ko kii sut.
Amiin.
Xale ci kër ga nag, nee naa ko ay rakkam la, comme ni ko oustaz waxe. Amet a ngi toog, ma ne ko looy def ci kër gi, bu la julde nee bàyyil, bu ma ci dégg baat. Xam naa ni incha Allah feek addunaa ngi dox ñu dinañ ko def. Ma ne ko bu ma fekkee bu ma dee nag moo ci yem. Moom mi itam na fexe ba lépp lu muy def, su fekkee ne mën naa nekk, ndax loolu duñ ko ci forcé, waaye bu ko mënee yëgal ay rakkam, na leen ko yëgal. Ñee nag duñu def lenn moom incha Allah lu dul luñ dañ ko koy yëgal moom mi. Lépp lu ñu jàpp, bu ñëwee ne leen bàyyi leen ko, moom dinañ ko bax. Loolu moom incha Allah rabbi luy am la ci kàttan Borom subhanahu wa taala. Ñi sant sa soxna nag, mën nañu wax ne sax ak wonu la, waaye awa mee ci kër gi tam yoroon ko. Wax dëgg Yàlla, sant na Yàlla moom tam di ko sant, ndax mosuma génn ba xalaat sama gannaaw ak ñoom ñi, déedéet. Tabarakallahu, lépp loo xamante ni loolu moo war ci xale mu ko doon def ak keneen ka xam ne moom la fa àndal, doon kii sax kële moo ko fa jiitu. Tabarakallahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant seen taxawaay. Waaye kenn ku nekk kañ leen féetale, moom nag dañ ko jëloon féetale ko awo mi nga xam ne moom mooy aawo bi, moom lañ ko féetale woon, mu bëggoon ko lool. Boo ko gisee indiwuñ ko, dama doon bañ mu jaxase bi, ndax koo xam ne diw day ñibbi rek muy jooy, boo ko fi indee tey mu jaxase ñu, loolu moo tax ñu baa ko fa. Waaye bu tolloo dina ànd ak moom mu ñëw, ma ne ko léegi kon comme demee noonu da ngay toog rek, incha Allah yeneen i bés ci kanam, incha Allah nga dem. Waaw, loolu laa ko wax. Waaye comme dañ ko ne diw day ñibbi rek mu commencé di jooy, bu ñëwoon fii mën nañu jaaxal. Loolu rek moo tax ñu bàyyi ko foofu. Waaye yéen jaral ngeen ñu indi waa kër gi yépp indi fii, jaral ngeen ñu loolu, wallahi asim, jaral ngeen ñu loolu. Xam nañu duñ fi am gàcce mukk ci àdduna. Loolu nag fa tabarakallahu sant nañ Yàlla bu baax, di leen sant ci loolu. Tabarakallahu, lu jub ci kàddu yi ñu ngi koy sant Borom bi tabaraka wa taala, lu ci dëng itam ngeen jéggal ñu ko. Waaye daal moom mii di waajuram, maa ngi lay jéggalu lool ba ci kanamu Yàlla, ndax doom bu la ko nit yoralee war nga kaa jéggalu. Kon man maa ngi lay jéggalu ba ci kanamu Yàlla. Waaye kii daal sama xol sedd na ci moom guy ba ci kanam Borom subhanahu wa taala. Di sant bu baax itam sëñ Omar mi nga xamante ni itam moom la ñu àndal, di suñu rakk, nekk du sax sama doom, nekk du diggan doomu bàjjan, waaye rakk la. Mu nekk ku baax, yaru, waaye itam ku sàmm kóllëre la. Umar mii toog, Umar mii tabarakallahu ku jàpp ci daara ji itam moom mii tey tabarakallahu amul leen la mel ni sañ nañ kaa def foofu te lu dul sëñ Umar mi da kaa yëg, te lu ma ko digal mu def, lu ma ko tere mu bàyyi. Kooku itam wax dëgg Yàlla mënoon na doxale neneen, waaye lii moom da koy def moom. Su ma ko nee bàyyil mu bàyyi, su ma ko nee defal mu def. Ku baax la lool, yaru. Maa ñaan Yàlla na Yàlla barkeelal ko lépp lu muy yootu, Yàlla na ko Borom subhanahu wa taala dimbale ba mu jot ci, te bu ci jotee Yàlla na barkeel te mu muurloo ko. Maa ngi jégalu ci guddal, oustaz. Tabarakallah, xam naa dañuy delloo kàddu bi oustaz Mouhamad, delloo wàlla ko yow mii kilifa yi, ku ci am kàddu mu barkeelu nga ñaan ñu jéem a yee ko balaa